Média xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci taw yu métti métti yi daanu ci ay diwaan yu bëri ci bés yi la weesu. Ca Thiès moom, ca quartier Ngent, am na lu toll ci 200 ci ay njaboot yu ñu nar a dugalaat ca ZAC bu Thiès. Fa lañ leen nar a jox ak dëkkuwaay ndax seeni kër ndox maa ko nangu. Rax ci dolli, sous-préfet bu Thiès Nord di xamale ni dinañ fa tabax benn jumtukaay ngir ndoxu taw mi di mën a dem di walangaan. Mbas meek tolluwaayam fii ci réewu Sénégal ci bésub tey jile, am na 30 nit yu ko amee. Mu mel ni yëf yaa ngi wéy di wàññeeku ba léegi. Benn nit ñàkk na ci bakkanam, 51 wér ba dem seen kër. Ci jamono jooja nag, fële ca Kaolack, préfet ba li muy naqarlu mooy askan wi dafa mel ni dañoo bàyyi seen loxo ci xeex mbas mile. Bëri na ay liggéeykatu hôtel yu bëri yoo xam ne boo moyul dinañ ñàkk seenub xëy ndax mbas mi ñuy dund. Secteur tourisme bi ñàkk na koppar gu takkoo takku lu toll ci 3 milliards. Syndicat njaatige yi ci wàllum hôtel ñoom ñoo xamle lu ni mel, ba tax na ñu ngi sàkku ci état bu Sénégal mu jël yenn ci ay dogal ngir joyanti yëf yi. Ay jafe-jafe yu taratar liggéeykat yi nekk fële ca usine chinoise bi defar ay karo ca Sindia moom la ñuy dund. Bokk na ci ay accident de travail ak ay salaire yu néew. Ñoom nag nee nañu dinañ toog 2 fan yoo xamante ni duñu liggéey. Ñu ngi doon amal ab toogaanu ñaxtu foofule. Loolee lépp tënk la, mbokk yi, nes tuuti ñu yaatal ko. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Mbënn meek fan yi yëpp ci ay diwaan yu bëri ci Sénégal, bokk na ci Thiès moom yëf yi sonal na ko loolu, rawatina benn quartier bu ñu naan Ngent. Foofule nag am na lu toll ci 200 ci ay njaboot dinañ leen joxaat kër fële ca ZAC bu Thiès. Mu di ab dogal bu tukkee ci kilifa yi nekk foofule ndax ndox mi dafa nangu seenu dëkkuwaay ñoom askan wi. Préfet, sous-préfet bu Thiès Nord di ci dolli ni yegg am na lu ñu nar a tabax foofule ngir fexe ba ndoxu taw bu ñëw mu mën a rogalaat daal di dem bañ a sonal askan wi foofule. Reportage Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Quartier yu bëri nag ñoom ñoo jot ci ndox mi, mbënn mi sonal leen, rawatina quartier bi di Ngent. Sous-préfet bu Thiès Nord ne nag quartier Ngent ñoo ci gën a sonn, ñu toll ci 200 njaboot de.
Pape Demba Sarr.
Seeni kër jël nañ ay matukaay ni ñoom ñëpp dañ leen fas yéene toxal yóbbu leen yeneen i bërëb.
Li ci ëpp ci quartier bi daanaka dañu toog ci cuvette. Ci wàllu woowu am na 200 famille yoo xamante ne déjà recensé woon nañ leen. Dañ leen war a reloger d'ailleurs ci ZAC Nord Ngent. 200 kër ya ñu fa prévoir, 125 yi pare nañu. Li ñu bëgg mooy ci weer wi nii ñu procéder à la réception, n'est-ce pas, de ces logements là.
Ci kaw loolu nag, sous-préfet bu Thiès Nord di xamal nag waa Thiès na ay fan yu néew nag dinañ defar ab canal boo xamante ne dinañ ko xotti ba ndox mi bu ñëwatee du taaju.
Mooy benn ouvrage de drainage des eaux pluviales tàmbale ko fii ci Thiali Ngent ba au niveau de Diassap, mu jaar nag quartier yi nga xamante ne mooy Këri Kaw, jaar également Kawsara, jaar Kër Maam El Hadj, boo xamante ne mooy drainer ndoxu taw yi yóbbu ko ba Jasab fi nga xamante ne daanaka presque àll la.
Ci samedi beeg dimanche bi ñu génn nag, ndox mi bari woon lool ci diwaanu Thiès. Quartier yu bari yu mel ni Ngent, Kawsara Fall, Medina Fall jàpp Kër Cheikh fees dell ndox ba léegi. Sous-préfet bu Thiès Nord di sàkku nag ci nguur gi ñu indil leen plan Orsec fii ci Thiès.
Ci booru Diamniadio it am na beneenub quartier bu soliwul dara pôle urbain bi bu ñuy duppee Ngent. Foofu it askan wi ñoom ñooy woote wallu ndax li taxoon ba ndoxu taw bi ñu mën koo téye dafa daal di fàq ba yëf yi wutali ji ci seenub dëkkuwaay. Jamono ji bëgg nañu ku leen jàppale. Pape Demba Sarr lañ ci déglu, moom mu bokk ci ñu dëkk foofule ci Ngent, ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Fi ma taxaw ni dafa nekk benn voie bu am importance ci Diamniadio, voie boo xam ne moo jëm directement ci pôle urbain Diamniadio ainsi que sphère ministériel bi. Donc entreprise yu bëri seeni oto fii la ñuy jaar dem ni jëm ba jéggi raay bi. Donc mu am benn barrage bu mag bu fi nekk. 2 voire 3 mois avant pluie bi di ñëw, avertir nañ autorités locales yi, xamal ni taw bi bu ñëwee ren mën na am ay conséquences yu mu andi. Ba léegi amuñu benn réponse. Donc tey taw na, amul benn voie boo xam ne nit mun oto mën na fi jaar, nit yi ñu ngi seen biir kër dugg, kenn mënul génn. Yaakaar naa tey ñu ngi laaj ndimbal état bi, parce que yaakaar naa tey mënuñ jël ay milliards investir ko à Diamniadio pare tey mu mel nii. Tey fi ñu taxaw, fi ma taxaw nii, tali la, tali bu am important. Membre du collectif de Ngent, yaakaar naa fi ma taxaw
rek taw.
Yàqu yi nga xamante ni amal na ko bokk na ci poste Sénélec ba nekk fële ci Hann Maristes, ndox ma dafa ñëw fees dell. Waaye directeur général bu Sénélec ma fa demoon nee na daal lam fa amal ci ab yàqu-yàqu daanaka mën nañ koo defar, terewul nag am na ay dog-dog yu muy amal ci courant bi. Moom Pape Demba Bitèye jiite Sénélec, dañ koy déglu ci micro Alioune Diagne.
Sénégalais yi ne leen site bi ñu ngi ko defar depuis 1979. Poste bii nga xam ne tey jii mooy poste bu gën a rëy Sénégal, di alimenter Parcelles, di alimenter Pikine, di alimenter Sicap, di alimenter Guédiawaye, Sacré-Cœur, HLM. Donc tey jii nii bu ma amee ndox bi dañu obligé ñu taxawal ko. Nuñ ko taxawalee nag, lu tax population bi yëguñ dara? Parce que depuis boobu ay góor ak jigéen ñu ngi nii taxaw, équipe bi ñoo mobiliser wu fexe ba courant bi bañ a ñàkk. Loolu nag lu muy wone mooy que ni tey jii nii suñu système électrique bi yegg na fu nga xam ne tollootuñ fuy benn installation di panne rek ñuy wax ne mënatuñu jox courant bi ndaxte am nañ installation bu panne. Donc dëgëral nañ ko ba mu dëgëree ba nga xam ne chaque fois bu ñu amee benn installation bu panne am na beneen bu ko mun a yol, parce que war ngeen mun a nangu ne poste bu gën a mag ci Sénégal panne te clients yi yëguñ dara, ça veut dire que loolu suñu système électrique bi wax dëgg yàlla am na léegi ndëgër laay boo xam ne war nañ mun a taxaw pour faire face. Damay wax rek ne lii mu ngi soog a am guléet ñu ñëw fii nii ci site bi ñu gis fu mu inondé nii. Ndox mi nag mu ngi ñu jógee, mu ngi jógee zone de captage. Léegi nag boobu ba léegi ay góor ak ay jigéen ñoo taxaw ci ndimbalu sapeur pompier yi ñuy pomper ndox mi ba nga xam ne yaakaar nañ ne fii ak ay waxtu di ndox mi dina mun a wàcc ba nga xam ne dinañ mun a delloo courant électrique bi ba mun a nekkaat suñu fonctionnement boo xam ne mooy fonctionnement bu normal.
Jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi mu di Aly Ngouille Ndiaye moom nag dem na ci yenn gox ci Ndakaaru ngir xool yàqu-yàqu yi taw bi amal file. Dañ koy déglu moom ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, am na ci loo xam ne lii mën nañ koo régler tout de suite, mooy li may wax nii. Xam nga bu fekkente ne ndox mi dafay jóge ci bërëb yu bari ñëw, ñu xam ne ñëpp xam ne ndox yi, xam nga ndox moom du bàyyi yoonam. Ndox mii fi mu doon nii defoo ci dara, da nga ko xool rek muy dem, parce que yoon bi muy jaar mooy fa la yoon bi jaar, c'est naturel. Donc ndox yooyu bu ñëwee ba dem ci benn point ba taxaw, li ñuy def rek mooy jël naka lañ koy jëlee ci point boobu, parce que point boobu bu fekkee ne ay kër rek dañu ko wër, boo fa jëlee ndox mi, ndox mi yokkoo ci kër lay dugg. Donc même bu fekkente ne am nga pompe te pompe bi aussi li muy yóbbu bariwul, donc da ngay xalaat dans l'immédiat ci urgence li nga mën rek mooy yokk doole pompe yi, bu soxlaa ay tuyaux supplémentaires nga def ko. Loolu la ñu mën a am comme solution urgente. Maintenant suñ génnee ci lii ñu xool peut-être ça peut même mën na nekk li ñuy wax dimensionnement wu ouvrage yi. Donc bu fekkente ne loolu aussi ñu gën ko xoolaat, mais fi mu toll nii daal li ne këtt ne jonn bu ñu ko bëggee régler mooy loolu la ñu mën a def comme.
Leneen ci xibaar yi mu di résultat baccalauréat général 2020, xam ngeen ni tàmbale naa daanu fële ca diwaanu Ndar moom ci ay rajo daanaka la ñuy joxe candidat yi seeni résultat. Suñu ndaw yee ñu fa toogal dem nañ yenn ci ay jury ci jamono ji ñuy waxee résultat yi wala boog ay rajo lu ci mel ni Teranga FM. Reportage ca Ndar, Ousseynou Diop, Habib Seck.
Numéro 142 715, Boubacar Mané, mention bien.
Baccalauréat 2020 bi, ku ne xam na ni kenn du dem ci wàllu centre yi di jëli say résultats. Mbooloo mi nañu daan dajale loolee la ñu daal di bañ. Tax na nag ci rajo yi la ñu daal di sukkandiku ngir mën a jàllale li nga xamante mooy résultat yi. Benn rajo ñu nemmeeku ci Ndar di rajo Teranga FM, lu ëpp 10 at a ngi ni le résultat yi dañ koy daal di jàllale en direct ngir askan wi mën ko suivre. Fii ñu fekk fii directeur des programmes, animateur, ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu technique bi, rédacteur en chef, ñëpp daal di taxaw jot na soccant ngir résultat yooyee ñu mën ko jàllale.
Pour ça que ñun Teranga FM ñu am habitude di ko def, di proclamer résultat yi en direct ngir ñi nga xam ne vraiment ñu ngi si kër yi, parents yeeg ñi si oto yi, ñi si taxi yi, ñëpp di déglu li nga xam ne moom mooy proclamation résultat.
Abdoulaye Guèye Gabès bi nga xamante nag moo yore lu jëm ci wàllu programme bi daal nay àddu jëm ci wàllu innovation yi nga xamante ni itam am nañ ko ak mbas mi nga xamante ni moo waral lu ni mel.
Covid bi, comme que état bi dafa demander que daje yi ñu bañ ko di def, donc moo tax ñu ni nit ñi nañu toog seen kër, taal seen rajo, jàpp Teranga FM, incha Allah, ba nga xam ne lépp loo xamee ni rek moo jëm si proclamation résultat yi dinañ ko dégg.
Lii nag ñi nga xamante ni sax ñooy président jury yi daan nañ koy rafetlu, jàpp ni lii mënul ñàkk ndax mbas mi moo ko waral.
Mu jokkook rajo yi ak télé yi nga xam ne ñi ngi fi, Bu ko defee résultat yi ñun bu ñuy wax ñoom ñu transmettre ko en direct, candidat yi mën koo dégg. Formation bi candidat yi njëkk a jot mooy la transmission directe avec les radios et télévisions.
Ren jile nag amul benn jury boo xamante ni ay ndongo daañu fa teew ngir ñu proclamer résultat yi. Nii lañ ko mujjee defee ci rajo yi. Ñaareelu rajo privé bu nekk ci Sénégal di rajo Teranga FM daal ci bay waaram.
Ñu egsi ci mbas meeg tolluwaayam ci réewum Sénégal. Ci tey jile am na benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. Ñi amee jàngoro bi moom 30 la ñu toll ci lim, ñi wér ba dem seen kër 51, ñi sonn lool 36. Yeneen i détails dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention.
Ci 788 test yi ñu def, 30 ñoo ci positif. Ci fanweer yooyu, 18 ñoo ci cas contact, mooy ñi feebar bi song fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé bi duggee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 11 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fiñ ko jëlee. Ci ñooñu nag am Géejawaay am na ci ñett, Kaolack am ci ñaar, Diourbel am ci benn, Ngor am ci benn, Ouest Foire benn, Yëmbal benn, Yoff benn ak Ziguinchor am ci benn. 51 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañ bés ni ci tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga ci réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb altine 7 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,004 044 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,008 088 wér nañ si, 292 ñàkk seen bakkan, mu des 3,663 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la santé et de l'action sociale di ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla yóbbu ko àjjana te jéggal ko. Ministère de la santé mu ngi ñaanal ñooñu des ci hôpital tamit, Yàlla may leen tan ba ñu génn.
Ca Kaolack moom préfet bala muy naqarlu mooy askan wi dafa mel ni dañoo wàññi seenu loxo ci xeex mbas mile. Mu yëkkati kàddu yooyu ci benn caravane sensibilisation bu ay agent comité de développement sanitaire yi jiite. Ñoom agent yi nag dañoo génne ci këru fajukaay yi dem ci quartier yi ngir mën a wax ak askan wi nekk foofule. Ci jamono ji Kaolack wàññi na 240 nit yu amee jàngoro ji, 25 ñoo ci faatu. Ibrahima Diame Fally Gueye.
Depuis poste de santé ya la ñuy soobu ci xeexu mbas mile di coronavirus, waaye ak ni limukaay di gën a yokk di dem, moo tax waa comité de développement sanitaire yu district bu Kaolack daal di wàcc ci mbedd mi, amal benn caravane dugg ci quartier yi nga xam ni moom la feebar bi la gën a laal ngir gën a ñaax askan wi.
Feebar bi fi mu toll tey Kaolack mu ngi commencé jéggi dayoo, ndax ñu ngi ci lu ëpp 200 cas. Ñii gaañu aussi ëpp na, yaakaar naa lim bi toll na ci lu ëpp 22 ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi. Ñu ne kon jot na, donte ñu ngi ci woon, mais ñu gën a baral jéego yi. Moo taxoon tey ñu organiser caravane bi nga xam ne nii dañuy sensibiliser nit ñi, dañuy communiquer ak ñoom, dañ leen di may ay masques pour que vraiment ñu gën a respecter les gestes barrières, ndax feebar bi actuellement kum tiitalul Kaolack dafa mel ni kon dëkkuloo Kaolack.
Lancement caravane bi nag ñu ko amale ci préfecture bu Kaolack ci teewaayu préfet ci boppam mi ne xeeb na lool engagement communautaire askan wi ci xeexum mbas mi de.
Bu fekkee dañu wax ne bu dajaloo am, bu raj rek am, nga ñëw ci quartier ay ndaw nekk fa doon 50 mbaa ñu ëpp ko ne dañuy football. Bu mbir yi demoon na mu war a demee, est-ce que bu boobaa dañuy woo police mu ñëw di leen tasaare? Déedéet. Engagement communautaire bi ñuy wax su amoon, waajur bu ne soo xëyee yaay artu say njaboot.
Fi mu toll nii nag région médicale bu Kaolack enregistré na lu toll 240 cas positif ci diwaan bi, lu mat 134 wér nañu, 25 ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Mbas moomu nag tax na ba ñu bëri ñuy liggéey ci ay hôtel ak yeneen bërëbu noppalukaay ba moyul ñu ñàkk seenub xëy, ndax secteur bi ci mbas mi ñàkk na lu toll ci 300 milliards ci sunuy koppar. Mu di ab xibaar bu tukkee ci kii jiite syndicat njaatige ci wàllum hôtel di Moustapha Kane. Moom la ñu invité woon tey jii ci suba ci Info du matin. Dañ koy déglu ak Chérif Dia.
Perte yi ëpp na 300 milliards, n'est-ce pas? Donc si xayma bu ñu defoon te aussi loolu tey jii histoire jox nañu dëgg, n'est-ce pas? Moo tax jafe-jafe yi gën a tar. C'est pourquoi état bi pour aussi ñun mu jàppale ñu aussi mun a sauver emploi yi. Mais bu fekkee situation bi évolué wul, presque aussi il faut que état bi réciprocité bu mu teg entre moom Union européenne mu teggee ko. Waaw, perte d'emploi yi loolu laa doon expliqué. Dama nekk bu fekkee situation de fréquentation établissement yi li nga recruter pour occupation 90 %, boo demee ba occupation bi nga xam ne mënul weesu 10 % wala 15 %, mais charge masse bu si des yëpp c'est inutile. Forcément loolu moo indi ñu def chômage technique. Mais chômage technique bi première phase la, mais bu demee ba situation bi persister, mënul évoluer, mais forcément da ngay mujjee def chômage technique, da ngay mujjee def licenciement, n'est-ce pas? Loolu neexul kenn, waaye donc loolu aussi c'est inévitable, n'est-ce pas, pour que aussi mën a sauver entreprise. Sinon lu si topp mooy faillite, entreprise bi tëj, te loolu boobaa aussi ñëppay perte.
Beneen njeexital bu coronavirus bi am muy ci jaaykat yi, am na benn luuma bokk na ci gën a mag ci Afrique sowu jant, Missirah Wadène, mu nga nekk fële ca boori Kaffrine. Ñay jaay seenub koppar dafa néew loolu ndax li ñuy dund jamono ji, rax ci dolli bu nawet bi jotee ca yoon ya kenn du fa mën a jaar ndax ndox mu bëree bëri. Reportage foofu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Luuma Missirah Wadène bokk na ci luuma yi gën a mag ci Afrique sowu jant, waaye bi mbas mi teerse ci Sénégal ba léegi seen koom-koom daa wàññeeku.
Ndax feebar bi kale na fi lu bëree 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 bëri, moo tax ba tax na fi ñu toll nii la njarte ba war na mel melatu ko. Loolu yëpp da nganta ci affaire feebar moo ko waral.
Sama classe ñu bëri ñoo xam ne feebar moo tax ñi muñ génn, ndax ñi muñ génn nañ doon génnee bëri na ñoo fi doon gis ñëwatuñ ngir feebar bi, te loolu yëpp ragal feebar bi moo tax ñëwatuñ, waaye ñu ngi doon ñëw normalement, waaye nekk biñ arrêté ba commencé at ko feebar bi moo tax ñëwatuñ nañ waroon a ñëwee.
Luuma Missirah Wadène fu ne la jëndkat ak jaaykat di jógee ci dëkk dëkkaan yi wër Sénégal, waaye mbedd yi jaar ci biir luuma bi yëpp day rappajoo jamonoy nawet ndax ndoxu taw yi fay jàllaañu.
Lu jar a wax la, ndax fi mu ne boo ko xoolee da nga gis ndox mi naka la mel, ni nga gis ndox mi di def nii yëpp, loolu nekk na loo xam ne nekkul taar ci marché bi. Marché bi war na am beneen changement boo xam ne war na ko def taar, ndax fi ñu toll ni fii war na am, war nañ ko def tali ba nga xam ne suñ ko mën a def tali yenn barabang ci barab yi ñu sotti fa xeer defar ko ba nga xam ne da nga tax buy toow kenn ku ne mën na fi jaatu ndox du la laal.
Marché bi moom jafe-jafe yi nga xam ne moo ci gën a tar fi ne nii mooy mbedd yi nga xam ne nii moom ci la nit ñi di jaar di dem, amatuñ fuñ jaar ndax ndox mi dafa bëri, te itam defaruñ ko. Buñ ko defaroon sax nit ñi mën nañ ci am fuñ jaar, waaye fi nit ñi amuñ fuñ jaar ci marché bi. Da nga gis ku bëgg a dem ci place sax doo mën a dem ngir ndox mi nga toog. Waaw, sareet yi ak oto yi ciy jaar ci noor bi léegi mu gasu def pax, bu nawet jotee dafay taa, te bu taayee comme defaruñ ko nag xam nga nit dootu ko mën a kii, ndox mi day yokku rek, heure bu ne day gën a bëri. Loolu nii li fi ñëw ci doomu aadama mënuñ xam ñaan la, ndax Guinée ak Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Gambie ak ñëpp ay ñëw, ñëpp di ñëw ci marché bi nii. En tout cas Sénégal la fu ne nit a nga fa béy ko.
Luuma Missirah Wadène mënees naa wax ne Afrique sowu jant ñoo ko bokk, ndax fu ne la commerçant ak jëndkat di jógee. Moo tax nag ñuy sàkk ci nguur gi mu yeesal melokaanu luuma bi nga xam ne jamono ji ni mu mel rafetut lool ci gis-gis.
Ca Sindia ba ca Mbour am na benn usine bu fay defar karo te ay chinois moom ko. Ña fay liggéeyee nag kontaanuñu dara, ba tax na dañoo wax ne 2 fan duñu liggéey. La ñuy ñaawlu mooy anam yu doy waar yi ñuy liggéeyee. Daanaka bés bu jot dinañ liggéey 13 waxtu. Accident de travail yi bëri fa, ay payoor yu néew a néew. Ñoom liggéeykat yi dañoo amaloon ab toogaanu ñaxtu, waaye ñii seen kilifa te moom usine boobule di Twyford Ceramics, ñoom nee nañ duñu wax ci mbir mi. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
8 weer ginnaaw inauguration bu rëy bi ñu jagleeloon usine chinoise bi defar karo ci Sindia, ñii di liggéey dañu bank seeni loxo. Ñuy xamle ni ci entreprise boobu dañ leen jàppee ni ay jaam.
3000 employés lan waxoon, mais tey boo xoolee ñun ñëpp 800 personnes lan fii ci entreprise bi. Fu ñaar waroon a liggéey, benn nit moo fay liggéey. Mais yemuñu ci loolu. Tey yaakaar naa li xew Twyford amul ci Sénégal. Jàpp leen ni traite négrière amaat na fii nii. Li tax ma wax loolu mooy dañuy taxaw di liggéey, Du nu lekk, amuñu jot pour lekk parce que amuñu 2 minutes. Ñun ñoo nekk ci tàngoor bi, ñoo nekk ci produits chimiques yi, parce que fii am na ay produits chimiques, tàngoor bi, saleté bi, poussière bi, lépp nekk fi, nit ñi di accidenté. Gis nga, mën nañ leen a woon après image yi nga xam si ñii seen loxo day dagg, image yi nga xam ne si ñii seen bët dafa yàqu, ñu yóbbu ba principal. Prime de risque sax jox ñu ko.
Liggéeykat yi nga xam ne amuñu sax 100 000 francs ci weer bu dee, ñenn ñi ci ñoom di xamle ni dañ leen di dàq nu mu leen neexee. Ñuy ñaax njiitu réew mi Macky Sall, moom mi nga xam ne moom moo teewe woon bi ñu doon inauguré Taïfort Céramique ci weeru janvier bii ñu génn, mu wax ak gaañ ñi.
Usine boo xam si chaque jour mu produire plus de 100 millions, plus de 100 millions laa wax. Loolu dafa doy waar. Maanaam fii li fi am kenn mënu ko nettali. Waaw, léegi jaar nañ fi ñu war a jaar. Déjà waxtaan noonu ak inspecteur du travail, moom moo fi ñëw, c'est parce que ñoom ñoo ko woo comme mu def rôle moom tamit. Wax dëgg yàlla, inspecteur du travail ñun amuñu fayam, parce que dafa ñëw ànd ak ñun dox ba mujj gi day wàññeeku daan fii ñi mu ma fay dem, ñi mu àndal nii déedéet, ñun fii ñi muñ fay teg suñu tànk.
Ngeen na ma def?
Liñ na ma def moom mooy comme liñ leen wax, 2 jours yi nii duñ liggéey. Décrété nañ 2 jours yoo xam si pour arrêt de travail lañ def 2 jours. Dinañ ñëwaat mercredi déglu leen. Suñ ñun suñ fajul suñ soxla, liñ bëgg suñ ko deful, jaral nañu ba liggéey bi yam fi.
Ginnaaw bi ñu leen laajte ci liñ leen di joxoñ baaramu tuuma, chinois yi nga xam ne ñoom ñoo yor usine bi defar karo bi bëgguñu ci.
Yeneen jafe-jafe jëmul nekk ca commune bu Diya, nekk fële ca région bu Kaolack. Ay kër boo moyul ñu yàq leen. DSCOS moo fa jaaroon daal moo xam le ni ñoom kër yi nañ ko tabaxee jaaduwul, waaye ña ko moom xalaatuñu sax bàyyi seen dëkkuwaay yooyu le, ba tax na dañoo dajaloo doon ñaxtu. Mamadou Matar Gueye moom moo yore seenu kàddu ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Sénégalais pire jënd suñuy kër fañ ko war a jëndee ak kayit yu wóor. Ñu xëy benn bés gis ay nit ñi fi ñëw yor seen i bind di bind naan gendarmerie ak HLM ñoo leen yónni, dañoo bëgg a ndongo suuf si. Suuf si dañ koo jënd, fi ñu ko jëndee mooy communauté rurale Dieu moo ñu jaay. Kañ moo ñu ko jaay? Maire Aliou Mbodj moo nekkoon temps boobu maire Dieu, moo ñu ko jaay, lotissé ko. Ba mu ko lotissé, sous préfet Gandiaye approuvé ko, parce que Dieu su Gandiaye la bokk. Sous préfet Gandiaye moo ko approuvé, préfet Kaolack bu fa nekkoon Fodé Fall dans temps approuvé ko. Kayit yi baax, su ngeen bëggee ñu leen ci kër yëpp. Ba léegi tax suñuy kër nekk fi, amuñ ndox, amuñ dara. Ba daa Pape Demba bi tey bi nekk Sénégal andil ñu courant fii commencé baax màgg, ñu xëy un beau jour HLM da koy jël. Fu mu ko teg? Nañu bàyyi ngi daal suñuy kër, ñu jaamu yàlla yi, ñu bàyyi suñuy kër. Wax ji daal loolu la, wax ji daal loolu la. Gendarmerie nag jaar na fi def ay bindam, jox ñu convocation pour suba ñu wuy ji. Suba incha allah ñëpp dinañ wuy ji. Mais nag nañ xam ne suñ nar a toj suñu kër yi, dañuy tojaale nit ñi fi nekk yëpp, gas ñu suul, gas ñu suul, parce que ñu fi nekk ay ati at, jur fi ay doom ak lépp, ñu bëgg a nangu suñu kër yi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Am na benn imam bu fi dëkk, def na fa la 20 at, fi la suul jabaram, fi la suul ay doomam. Jumaa jaa ngi ne suñu pere na fi def ngeen xool jumaa ji mag la fa tabax, am fa daara ju mag. Fii ay responsable fi dëkk, ay fonctionnaire rek fii, ay militaire, ay gendarme.
Ndaw ñi nekk fële ca Médina Yoro Foulah ca région bu Kolda, ñoom nag it am na lu leen naqari. Dañoo jàkkaarloo taskatu xabaar yi ne seeni diwaan dafa ruqe loolu, ñëw fa nekk na lu jafe, ba tax na faaw ñu ne ñu dooraat liggéeyu defar tali ba jëm foofule ca Fulaadu, ndax benn at a ngi nii ba léegi liggéey boobule daal di dakk. Seeni doléance nag buñ ko nanguwul, buñ ko saafarawul, ñoom ndaw ñooñu nee nañu dinañ wàcc tali bi ñaxtu. Reportage ca Kolda, Abdoulaye Diallo.
Bu Médina Yoro Foulah ñoo mer bay futtu, mere nguurum Sénégal. Loolu li ko waral mooy ne boobee nguur moo leen digoon depuis 2017 ne Médina Yoro Foulah dina am ay yoon yu baax. Waaye li ñu seetlu mooy ne ba léegi Médina Yoro Foulah moo ngi wéy di nekk gox bi nga xam ne même benn mètre goudron doo ko fa fekk.
Nous lui rappelons que lors de la journée de l'élevage.
Dañuy fàttali njiitu réew mi ne le 23 décembre 2017, ci bés bi ñu jagleeloon wàllu càmm ji, moom njiitu réew mi dafa dige woon ne dinañu defar yoon bi ñu duppee la boucle du Fouladou. Leneen li mooy ca bi ñuy door yooyu liggéey le 26 juin 2018, jëwriñ ji ñu dénkoon ca jamono jooju wàllu infrastructure, mu nekkoon Abdoulaye Daouda Diallo, moom it dafa waxoon ne dinañu tàmbali liggéey yi jaarale ko Médina Yoro Foulah, Pata, Kolda. Waaye ba léegi li ñuy gis mooy ne entreprise bi fi indi woon ay bagaasam ngir boobu liggéey moo jëlaat lépp li mu fi indi woon daal di ko jëmale feneen.
Ont été intégralement démantelés par l'entreprise qui était installée ici.
Askanu Médina Yoro Foulah ñoo jàpp ne nguurum Macky Sall daf leen a faalewul la.
Car cet acte de non-considération s'ajoute.
Lii firndeel ne nguur gi faalewuñu mooy ne ci département bu Médina Yoro Foulah yépp, benn commune kese moo fi am courant. Kër docteur bi fi nekk, tur wi kese moo fi nekk. Looloo tax ñun ca réewum Gambie la ñuy fajoo. Wàllu xëy gone yi moom kenn xalaatu ko fii. Amul benn doomu Médina Yoro Foulah bu fi am ndombol tànk ci nguur gi.
Dans ce département. Aucune nomination à un poste de responsabilité dans le gouvernement de Macky Sall.
Pour le département de Médina Yoro Foulah.
Yile ndaw ñooy réclamer liggéey yi ajowoo seen yoon yi mu dal di tàmbaliwaat.
La population de Pata et environ exige du président de la République et de son
Dañoo bëgg liggéey yu suñu mbedd yi dal di tàmbaliwaat ci nu mu gën a gaawee.
Des travaux de bitumage de l'axe Médina Yoro Foulah Pata Kolda sans aucune condition et dans les délais immédiats.
Bi nguur gi indiwul saafara ci seeni jafe-jafe, ñoom pare nañu wàcc ci mbedd yi ngir gën a fësal seeni naqar mu bokk ci li ñu xamle.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, ñu jàll ci ponk bu mujj muy li yëglekaay yi xëyee tey jële.
Jërë ngeen jëf. Ngir mën a lekk dañuy jël taabal teg ko ci kaw lal, jël bool bi teg ci, taxaw ci biir ndox mi tiim ko ngir lekk. Benn waay bu ñu naan Amadou Dia dëkk Tivaouane Diacksao muy nit li ci Vox Populi coono bu muy dund ak waa këram ndax kër gi inondé, coono ak jafe-jafe yi muy dund. Nee na yemul foofee, ne 2 fan a ngi bu guddi jotee dañuy tegale ñaari lal, am ñu ca yëg tëdd, bu ñu nelawee 2 waxtu ak lu teg dagg seeni nelaw, wàcc may ñeneen ñi ñu mën a yëg ngir nelaw. Vie Amadou Dia ne fi seenub coono gën a feeñe nag moo di bu ñu bëggee dem toilette, ndax seen douche yëpp ndox mi nangu na ko. Les Échos nañu ñi inondation yi tongal ñoo ngi wër ba léegi ndimbal lu ñu gisagul. Police bu Caaroy dafa fees dell kom ndox ba waral ñañu fa garde à vue woon dañu leen fa mujj jëlee yóbbu leen police bu Pikine. Les Échos xamal ñu it ne Bassirou Sarr di xale lu góoru 25 gi ñu fekkoon mu faatu ci tunnel bu train express régional bi, autopsie ba ñu ko defal dëggal na ne dafa lab ci ndoxum taw mi moo ko tax a faatu. L'Observateur bind ne càggante gu kilifa yu état bu Sénégal moo jur lii lépp, ne li état bi naaloon ngir xeex waame gi ci dëkk bi tegoon ko ci loxoy agence de développement municipal ngir 2012 2019, ñu newoon ci defoon ci yitte doon ca liggéey, waaye ba phase bu njëkk ba jàlle, deuxième phase bi kenn waxatu lu ca jëm. Li mu jur nag moo di dëkk bi taw na, nit ñi taale ak di tëmbale. 144 milliards yu teg yi ñu newoon dañu koy teg ngir plan décennal lutte contre les inondations, xaalis boobee L'Observateur nee nañu ba léegi kenn décaissé wu ko. Càggante gu jur li askan wi di dund fan yi ci réew mi yemul foofee. La Tribune bind na ne kuréel yu ci mel ni SILS ak ACMAD yëglu woon nañu ba wax ne ren dina bari ndox, waaye ba ñu koy wax gouvernement bi joxuñu leen woon nopp bu baax bi. Journal La Tribune dolli ñu ci ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi, waaye terewul diiwaan yu bari ci Sénégal fu ca mel ne Kees, Kaolack, Ndar, Matam, Ndakaaru ak Touba, ndoxum taw mu bari mi sëkkatal askan wi moo leen jural mer mu rëy mi ñu nekkee. La Sénégal nañu plan Orsec boobee ñu naan déclenché nañu ko ci réew mi, Kër Massar moom gisu ci boppam. Plan Orsec bi ci point mort la taxawee ci Kër Massar. Kër Ndem si Yàlla Babacar Touré du Sud Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci plan décennal lutte contre les inondations 2012 2022. Li mu ca njëkk gis moo di Macky Sall mi tegoon boobi le plan moo far réer ci waame gi, dafa teel a bàkko, gaaw a kañu, yàkkamtee tëgali wagg ba muy wax naan andi na fi pexe yu tàggale réew mi ki inondation, dem ci sax ba yokk boppam coow lu rëy ne am na ñu tàmbale yëkkati seen kàddu xaat di sàkku ay leeral ci fan la ñu dugal koppar yi ñu nattoon ngir plan décennal bi. Président Macky Sall ay réalisation mu di li mu liggéey ci réew mi ci wàllu inondation jarota lambu xool gis la. Ministre d'État, secrétaire général de la présidence di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko wax ci xët mu njëkku Soleil national. Moom président de la République di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne woote na ndajam daar daar di réunion d'urgence tey ji ci suba gi ca palais de la République. Macky Sall muy ree ba bëñ yi di feeñ, photo baa ngi ci xët mu njëkku Source A. Yéenekaay bi xamal ñu ne natt bi ñuy def jëmee ko ci réew yi gën a rafetub taxawaay ci xeex coronavirus bi, réewum Sénégal moo jël deuxième. Macky Sall ak ñi mu àndal xerañ gu ñu wane ci xeex Covid 19 gi moom la ñuy joobe. Sandarma yu section recherche koy bu joobe leen ne journal Enquête xëy na dañu xamal benn waay bu ñu naan Esñas nekkoon ci dëkk bi di fitnal góor ñi ak jigéen ñi, ku ci nekk mu fexe ba am say photo yu jaaduwul di la chantage, def la esclave sexuel, jël photo yooyu di ko jox site pornographie, doonoon it collaborateur bu Kocc doon liggéey ak moom. Moom waajoojee di Esñas, sandarma yu section recherche teg nañu ko loxo, attaque lu teg rëbb nañu ko laata ñu koy teg loxo.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko. Yéen itam mbokk ñaandoon nag Télévision Futurs Médias ak équipe technique bi yëpp. Yeneen xibaar 19h30 incha allah. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ak Mary Bey, li xew ci biir internet bi ci kanam tuuti lay doon incha allah. Mbokk yi ñu yendoog jàmm.